Li ci gën a fës, Amadou Ba mi nga xamante ni Ousmane Sonko daf ko tukku ci débat, nee na pare na, waaye ci ay conditions la ko teg. Mohamed Ali Mouba yër na li kii di Amadou Ba bind, danañu yeggee conditions yi mu wax benn par benn. Mbënd mi ca Matam, donte sax ndox ma ca dex ba mu ngi wàññeeku, teewul askan wa di wéy ci ay problème. Ña nekk ca Dande Mayo di wéy nag di xaar ndimbal ngir ñu mën a jóge ca la ñu ne. Lu ëpp 40 liggéeykat lañu doon liggéey ca ministère de l'Énergie. Boobaak léegi ñu dakkal seeni contrat. Tey ñu bëggoon a amal ab toogaanub ñaxtu, préfet bu Dakar tere leen. Élection législative yi ñu jëm, Ndongo Ndiaye nekkoon fi conseiller bu Macky Sall, tey jii moo jiite benn mouvement. Ci RFM Matin la jaar tey ci suba, sàkku ci Macky Sall ak kii di Karim Wade ñu ñibbi si ngir def campagne ni candidat yépp. Biti réew, Boubacar Dieng, tàggat yaram, Malal Diagne Junior. Li ci gën a fës, match bi nga xamante ne beach soccer la, mooy football boobu ñuy def si tefes gi. Sénégal moo ciy laale ak Égypte ci jamono ji. Ba fii nag Sénégal moo amagum 2, Égypte am 1. Yaatal gi ci biir xibaar yi. Yéenekaay yi daañu ci ànd ak Mamadou Mohamed Ndiaye. Gis-gis ak RFM, secteur bâtiment la ñuy waxtaanee, maanaam ñiy yëngu ci wàllum tabax.
Barthélémy Ngom.
Maysa Mbaye moo ne ci machine bi. Mbokk yi, jërë ngeen jëf, ñu ngi leen di gërëm bu baax, rafetlu seen ànd ak rajo Futurs Médias. Xibaar yi ñu tàmbali kook Ousmane Sonko mi nga xamante ni dafay tukku Amadou Ba ngir ñu seq débat. Loolee nag Amadou Ba nekkoon fi premier ministre tontu na ko, nee na ko waaw, nangu na fu mu bëgg ñu defee ko fa, nu mu ko bëggee ak waxtu ba mu bëgg. Waaye nag lépp da ko teg ci ay conditions. Ci li mu bind moom Amadou Ba, Mohamed Ali Mouba yër na ko, yeggee ñu conditions yi benn par benn.
Kon Amadou Ba confirmé ni d'accord nag ci débat boo xamante ni Ousmane Sonko def ko ci woo ci page Facebook boo xamante ni moom moo ko yor. Kii di ancien premier ministre bi nee na pare na ci débat bi, waaye nag posé na ay conditions. Première condition bi balaa débat boobu am mooy mu indi yépp loo xamante ni ci rapport la yoo xamante ni jot na ko wax, sortie yi mu jot a def, wax ni am na ay chiffres yoo xamante ni dañ leen falsifié te premier ministre bi bokk ci. Naka noonu itam mu génne lépp loo xamante ni échange la diggante moom mi Amadou Ba nekkoon premier ministre yooyu ak collaborateur yi mu jot a cité moom Ousmane Sonko ci déclaration yi mu doon wax ci wàllu chiffre falsifié yi. Naka noonu xam ngeen ni ci wàllu rapport yi muy wax mooy rapport d'audit des finances publiques yi IGF def. Rapport yooyu ba léegi ni jeexagul, ndaxte certification Cour des comptes lay xaar ngir ñu mën ci xam dara. Naka noonu itam premier ministre Amadou Ba jot na élargir sujet yi ñu war a débat. Kii di Ousmane Sonko waxoon na wàllu économie ak gestion des finances publiques, loolu la waxoon. Waaye nag kii di Amadou Ba nee na du loolu kese lay discuter. Nee na économie dina ci bokk, finance publique dina ci bokk, pouvoir d'achat, daanaka njugu dund bi, naka noonu itam liberté publique yi, institution yi, justice, ressources naturelles, inondation, daanaka éducation, lépp dañ ciy waxtaan. Kon yokk na perspective yi. Mu mel ni daal pour débat am ci condition yu mel nii daanaka du yomb.
Li ci kanam raw li gët, Mohamed Ali Mouba, jërëjëf. Élection législative yi ñuy waajal nag 10 fan ak 17 fan ci weeru novembre gi ñu jëm. Ndongo Ndiaye nekkoon fi conseiller Macky Sall, tey jii moo jiite mouvement bi ñu duppee Partenariat pour la paix et la prospérité. Ci RFM Matin la jaar tey ci suba, sàkku ci Macky Sall njiitu réew ma woon, sàkku it ci kii di Karim Wade ngir ñu ñibbisi fii ci réew mi def campagne ni candidat yi yëpp, donte sax waa pouvoir bi ñu ngi leen di menacé. Ndongo Ndiaye, ñu teewlu ko waxtaan gi mu seq ak Babacar Fall ak Georges Déthié Diop.
Sama gis-gis mooy dafa war a ñëw campagne.
Ah, booy nañ bu ñu jàpp ko.
Nañ ko def, nañ ko jéem. Macky Sall deful ci réew mi lu tax mu war a taxaw fenn. Il a accepté de mettre son nom devant tous les Sénégalais. Dafa war a ñëw fii. Lim fi def, ku fi jaar, ku fi dawal oto jaar nga ci talem, ku fi naan ndox naan nga ci forage am. Def na fi loo xam ne du njombe. Macky Sall, man bu ma doon déglu tey suba ak ngoon, day takk bagaasam.
Booy Booy nañ bakkan yi rot, bakkan yi rot.
ñëw dugg si. Dama ne gis nga Sénégal fii kenn moomu ko. Attention hein, xam nga tamit nag Sénégal kenn mënuñu bundu xatal, ah, kenn mënu fii di pousse nit ñi à la rébellion, à quoi que ce soit. Dama foog ne nous sommes un pays courtois, un pays démocrate. Maa ngi ñaan jàmm, jàmm, la paix sans laquelle rien n'est possible.
Jërëjëf.
Même pas la pratique de nos religions.
Ndongo Ndiaye.
Nañu góorgóorlu dox ci jàmm. Te président Macky Sall, maa ngi koy lancer un appel, même le président Karim Wade na ñëw, ñoom ñëpp ñu ñëw ànd dem campagne, parce que l'enjeu en vaut la peine.
Su ñëwee affaire yi dina xumb, dina neex de. Moo Karim.
Loolu daal laa bëgg.
Jërëjëf.
Mu ngoog, kàddu yi Ndongo Ndiaye moo nekkoon ganuk RFM Matin tey. Ndongo Ndiaye jiite mouvement bi di Partenariat pour la paix et la prospérité, nekkoon fi conseiller Macky Sall. 5 simili gannaaw benn waxtu.
Pour man, RFM mooy rajo bi gaaw ci xibaar yu wóor.
RFM, xibaar yu wér te wóor.
Mbënd mi ca Matam, donte dem ba léegi li ñu nemmeeku mooy ndox mi ci dex ba moom daal dina wàññeeku, teewul askan waa ngi ci coono. Ña nekkee ca Dande Maayo nag ñoo ci gën a sonn ba fii ñu ngi xaar ndimbal. Ali Bandel Ñang.
Donte dëxub Sénégal baa ngay wéy ci tendance baissière, waaye ba léegi askan waa ngay wéy di gën a loru ci mbënd mi. Vidéo bi ñeel ndongo daara yi bayoo lycée ba doon ñibbi Jàmmel te doon xuus ci ndox, daanaka wër na àdduna bi yépp. Loolu rek mooy wone jafe-jafe yi nga xamante ni moom la Dande Maayo bi nekkee, ndax oto saret mënatuñ faa dugg wala génn fa. Bu fekkente ni ba léegi kilifa yi nguur gi tegaguñu seen tànk ci pàcc bi ci Dande Maayo, élan de solidarité bi moom mu ngay wéy di gën a manifesté wu. Mamadou Diaw di meeru Matam dund la yóbbu woon ca Jamel, waaye itam loué ñaari gaal motorisé ngir kon assurer transport mbooleem élèves yi bokk ci Jamel la.
Li ñu muntu def sëpp, suñu doom émigré ñoo ñu doon dimbale, puisque musuñu xaar ci état pour ñu dimbale. Loolu moo tax maa ngi appel tous les émigrés nañu dimbale les personnes impactées. Voilà, jël na engagement léegi nañu seet suba ñaari vedette, comme ça ñu loué leen pour un mois, comme ça man maa leen di fayal, puisque bugguma élèves yi ñu ñëw en retard, bañ am jafe-jafe pour dem école.
Niñ ko xamle ci xibaar yi ñu mujj, Mory Diaw nekk international, nekk sax gardien de but équipe nationale bu football, jot naa jébbal enveloppe 4 millions ngir jàppale mboolem sinistré wu dëkku Matam. Mu di ab geste bi nga xamante ni sinistré yi rafetlu nañ ko ci làmmiñu seen porte parole.
Voilà, ñoo ngi gërëm monsieur le maire bi fi ñëwoon tey. Yàgg na di jàppale population commune am. Bon, indi na ceeb, indi na xaalis, même doom ji sax jooytu na ko ba doom ji aussi am na lu mu si def. Ñoo ngi ñaan Yàlla aussi mu saafaral ñu, saafaral ñeneen ñu impacté yi, parce que fii Jàmmel porte d'entrée Dandé Maayo Nord la. Am na yeneen village yu nekk si biir aussi yu sonn, ñoo ngi dund lii.
Ak tendance baissière bi ñu nemmeeku ci dëkkub Sénégal gi, yaakaar mu ngay bëgg a kon juddu ci xelu askan wi fare ci Dande Maayo. Lu ñeel nag dëkkub Matam di capitale régionale bi, ci ndigalu préfet daanaka brèche yëpp yu ubbeeku woon ci dig ba waral ndox mi daw wutali dëkkuwaay yi. Entreprise bi yore liggéey ngir tabax université Souleymane Niang ci seen njàppandal jot nañoo tëj lépp. Mu nekkoon seen naataango Ali Bandel Niang fii ci doonu Matam pour RFM.
Matam, ndoxu dex ba dafa wàññeeku. Ca Ndar moom dafa yokku, yokku na ci 7 centimètres diggante démb ak léegi, bu ñu sukkandikoo ci xibaar yi ñu jot. Mbënd mi ba tey bii paa ñu dem ca Bakel, foofu it sonn na lool ci ndax mbënd mi, ndax débordement ndox mi bàyyeekoo ci fleuve bi. Professeur Abdoulaye Bathily ci foofu la dëkk ca Bakel ca boppam, demoon na fa ne askan wala ñuy dund yéeme na lool, ñu teewlu.
Ces inondations, cette catastrophe suscitée.
Inondation yi metti na, metti na ba jéggi dayoo, nekk tamit loo xam si askanu Sénégal gépp ñoo ko gisal seen bopp ba noppi itam ñëpp maase di ko mettitlu. Gis ngeen dëkk bu ci mel ni Feera, nga xam ni daanaka ñoom bokk nañ ci ñi ci gën a lorule ci mbënd mi. Man nag ma ñëw fi ndax ne koo xam si dama fekk baax ci boor bile, wan leen sama solidarité, waaye itam sama ndimbal. Noonu itam laa ko defee, masawu ñëpp ñi nga xam ne ñoo nekk ci département bu Matam ak diwaanu Bakel. Daanaka mën nañ ni fii ba ci frontière bu Mauritanie ak ci beneen côté bi frontière bu Mali, daanaka dëkk yi nekk fii nii yépp la mbënn mi daal di laal. Ndaw yi nag, li tax mu gën a metti ci ñoom, ñoom xamuñu ay inondation. Ñun daanaka yi nu mujjoon a gis mi ngi amoon ci atum 1950, te boobaak léegi daanaka ëpp na 70 at. Xam naa itam inondation yi amoon 1965, nga xam ni yooyu itam metti woon na lool. Waaw, taw yu baree bari nag ak ndox mu bari moom dañ ko daan xaar ci at mu nekk, ndax loolu mooy tax suuf si mën a daal di nokkiwaat bu baax a baax, waaye itam di dund. Ndax bu masee na def lu mel nii ba noppi, ci lay waral ba ñi nga xam si daanaka bay rek la ñuy bëgg, day mën a tax suuf si noyyiwaat, dund, lépp lu jëm ci gàncax ñu mën ko fee daal di amal, muy dugub, mboq, gerte, bari na daal. Ba ci itam loo xam si ay légumes la, mu di nga xam moom la ñuy jëfandikoo ci biir kër yi. Day tax itam luy nga xam si moo di napp gi ñu koy mën di amal. Waaw, lu jëm nag ci wàllu li ñu fi andi ci dëkk yi ma romb, gis naa ñu tàmbali séddale gi.
En train de faire d'opérer la distribution.
Kaddu professeur Abdoulaye Bathily, Serigne Saliou Seck moo nu ko doon tekkil. Jàppale ne ci leneen ci xibaar, mu di xeex gi ñuy xeex Barça wala Barsax, mu di émigration irrégulière. Ministre gi ngàlloo kaaraange bi réew mi daal dina samp benn numéro vert 800 00 10 15, 800 00 10 15. Numéro boobu nag, samedi gii ñu jëm ca lañ koy tàmbalee jëfandikoo, maanaam ca lay opérationnel. Numéro vert boobule day tax ñuy mën di dénoncer, maanaam yoole ñëpp ñi nga xamante ni dañoo am projet.
Dem Barça wala Barsaq. Nee nañu daal képp ku gis gaal gu yëpp ay nit ñu bari, góor ak jigéen, ne ci biir ci xamoo la tax a jóg, mën nga jaaree ci numéro boobu 800 00 10 15, wala it képp koo xamante ne xam nga ay nit yoo xamante ne ñu ngi koy nas, nga woote ci numéro boobu ba tey daal di leen yoole. Wala sax boo gisee koo xamante ni dafay jënd wàllum ñam, carburant ak yeneen yu ko demee te ci lu takku, mën nga jaaree ci numéro boobu di 800 00 10 15. Su ko defee nga yoole leen, waa yoon mën a ñëw def seen liggéey. Wax ci wàllum njàng meek jàngale mi, dem ca Île à Morphil nga xamante ni ñàkkum jàngalekat moo sonal lycée ya fa nekk yëpp, ñàkkum professeur mathématique ak philosophie rawatina. Loolu nag waajuri ndongo yi di koy ñaawlu. Aboubacry Diacko surveillant la ca lycée bu Saldé, doon itam parent d'élève. Ñu teewlu kook Mamadou Diagne.
Comme ni ko ñëpp xamee, la zone nord mooy zone boo xamante ni professeurs yi ak instituteurs yi dañ leen di affecté fii en masse. Bu ñu leen affecté, dañuy nekk fii 4 ans, 5 ans, après ñoom ñu compétir dem. Bu ñu demee ci xayma rek, bu 10 enseignant demee, ñoom li ñuy yónnee cinq wala six la ñuy yónnee, toujours dañ manqué. Ñoom ñoo gën a xam ne lii du dëgg, du yoon. C'est rare nga gis compétir jóge Dakar ñëw fii. Fii nii fi ñu nekk nii, li ñuy dund métti na trop. Da ngay gis élèves yi di xëy di ñëw, ñu naan leen professeur amul, professeur amoo leen professeur de philo, amoo leen professeur de maths des séries S. Boo gisee résultat yi catastrophique année yëpp, dafa fekk rek dañoo amul professeur yu doy rek. Nga gis professeur de philosophie boo xamante ni dafa war a intervenir Saldé, Pété lay jóge. Nga gis professeur boo xamante ni dafa war a intervenir mairie, Golera la jóge, Mala Golera mairie lay jógee. Nga gis professeur boo xamante ni Cubalel lay intervenir, di jógee Kaskasma wala di jóge Arelaw. Noonu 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 lay demee, noonu lañ ko jàppee. Ñun dañoo yaakaar ñun bokkuñ ci, yelloowuñu lu baax. Xale yi nekk fii jusqu'au mois de décembre, des fois sax au mois de janvier, du ñu am professeur, alors que fële en ville, à Dakar ou bien à Saint-Louis ou bien à Thiès ou bien à Mbour, ñooñu sori ñun ci seen programme. En fin d'année ñu évaluer leen. Vraiment, y a deux fois deux mesures. Don tamit nañu yamale rek, nañu yamale. Ñun ñëpp ay Sénégalais lañu, nañu jox ñëpp égalité de chance.
Ñu wax ci leneen, 77 milliards ci ay bor moom la ñu recouvrer diggante 1991 ba fii. Loolee nag société nationale gi saytu wàllu recouvrement ne daal lim ga tuuti na lool. Ay techniciens yu yëngu ci wàllum koom ñoo ko xamle ci ndaje gi ñuy amal fële ca Mbuur. Ñu ne résultat yi daal jotaguñu ko, ba tax na ñuy sàkku ñu daal di réactualiser lii di loi ak règlement yi, su ko defee seen doxalin gën a mën a ñoŋ. Maître Babacar Ndiaye, directeur général société recouvrement, ci micro Ndeye Mati Dieng.
SNR aussi, il faut ngeen nit ñi xam ni 1991 nañ ko taxawal. Bi ñu koy taxawal, dafa amoon benn contexte bi ko waraloon. Contexte bi mooy plan d'ajustement structurel bu bailleur de fonds yi imposé woon Sénégal. Dëgg la, état wu Sénégal dafa mës a am volonté pour financer l'économie nationale, mais malheureusement gestion yi parfois day xaw a taga témbe. Loolu moo waral volonté boobu, malheureusement objectif bu ñu ci soxla woon amuñu ko. Léegi nag bailleur de fonds yi, pour continuer di accompagner Sénégal ak di ko dimbale, ñoom aussi ñu ñëw indi seen ay exigences ni effectivement il faut que Sénégal assainir luy mel ne secteur bancaire am. Moo waraloon banque yu bëri daanaka dañ ko tëjoon. Léegi bi ñu tëjee banques yi nag, seen portefeuille boobu ak seen créance ak nit ñi nga xam dañ fa déposé woon seen xaalis, il fallait que ñu am structure ba nga xam ni ku mel ne SNR pour mu continuer di recouvrer les créances, mooy fayeeku bor yi nga xam ni banque yooyu nit ñi dañ leen ko yoraloon. Nit ñi nga xam ne aussi dañoo jëloon seen xaalis, les déposants déposé ci banque yi, ñooñu aussi dañ leen waroon delloo seen xaalis. SNR loolu moo doon rôle. Soo seetee sur les 10 premières années, wax dëgg Yàlla, SNR a réussi presque, on peut dire, à 100 % sa mission. Mais léegi ñëpp xam nañu ici jamono day dox, jamono day changer si wàll si bépp fànn. Si biir loolu nag, SNR aussi dafa war a am beneen taxawaay bu bees bu mu war a taxaw. Si taxawaay bu bees boobu nag, dafay laaj ñu xoolaat mécanisme yi, mooy c'est-à-dire que jumtukaay yi moom lay jëfandikoo pour doxal mission am. Wax dëgg Yàlla, xoolaat lépp lu jëm si organisation bi, lépp lu jëm aussi si ces nouvelles missions.
300 millions ci sunu koppar mooy enveloppe bi ñu génnee ngir tàggat lu jege ci 2000 ndaw ci chaîne de valeur yi yëngu ci wàllum mbéy. Office national de la formation professionnelle daal dina ci xaatima protocole partenariat, ngeen baal ma, ak projet Agri Jeunes. Ndaje mi nag ñu ngi ko doon amalee fële ca Passy, nekk ci Fatick. Ñu fekki fa Aminata Goudiaby.
Ndaw yi nga xam ne nag ñoom la ñu sélectionné ñuy def formation bi ci région yu bëri, ñoom dañoo bëgg a investir ci li nga xam ne moom moo di élevage, maraîchage ak itam pisciculture. Office national de la formation professionnelle ak itam Agri Jeunes ñoom ñoo signé ab partenariat ngir rek gunge ndaw ñooñu ñu mën a mënal seen bopp, def entrepreneuriat te duñu am benn jafe-jafe ci métier yu ni mel. Région yu Fatick ak itam yu Kaolack nag, fi mu ne nee ñu lu ëpp 200 jeunes ñoom bokk nañ ci formation bu ni mel. Mouhamad Lamine Baralo moom.
Mooy directeur général ONFP.
ONFP ak Agri Jeunes lëkkaloo ngir ñi nga xam ne ñoom lañ war a jàppale, financer leen, ñu mën leen former ci domaine yi nga xam ne ci lañ bëgg a yëngu, ci yarum xar yi, muy ci yarum ginaar yi, muy ci mbay mi. Ñu doole leen, jox leen xam-xam boo xam ne buñ ci duggee rek la ñu war a liggéey dinañ ko xam bu baax a baax, ba nga xam ne la ñu dugg daal dina mën am mucc gu rafet rafet.
Cérémonie signature convention boobu diggante ONFP ak itam programme Agri Jeunes ñi ngi ko amale ci Passy, ci département bu Foundiougne. Lu ëpp nee ñu junniy ndaw ci Sénégal daañu ci bokk, ñu former leen ci domaine yu bëri.
Waaye ci convention bii ñu nekk di taxawal, liñ ci war a laal ci ay nit former leen war naa toll ak 1115. Li ñi xam ne Agri Jeunes fii daal ñu ngi koy jàppale moo am solo lool, ëpp na 300 millions.
Région yu bëri nag mu bokk ci Fatick, lii di émigration clandestine ak itam exode rural dafa tàmbale di leen sonal loolu, saa su ne ñu gis conséquences yi. Talla Gueye mi nga xam ne moom mooy coordonnateur national Agri Jeunes tekki ndaw ñi ne lii mën naa indi saafara ci phénomène yu ni mel.
Ñu approche mooy du ñu former rek yam ci, mais dañ leen di former ba pare sur 2 ans encadrer leen avec nos partenaires, ba nga xam ni au bout de 2 ans ñoom dinañu mën a demal seen bopp, dina leen permettre ñu mën a toog seen gox au lieu que ñuy xalaat di dugg ci gaal yi.
ONFP nag ne ñoom lu ñu yam rek ci former ndaw ñi, ñi nga xam ne yor nañ ci projet yoo xam ne yu am njëriñ la, yu am solo, daañu leen gunge ci wàllu financement, buñ sukkandikoo ci directeur général bi. Aminata Goudiaby, Fatick, RFM.
Sénégal am autosuffisance ci wàllum léjum. Loolu nag moom moo tax a jóg autorité yi, maanaam daal lu ñuy jëfandikoo ci wàllum léjum yëpp ñu koy béyee fii ci mim réew. Zone des Niayes nag la ñu ciblé ngir phase d'expérimentation bi. Taxawal nañ fa sax ay coopérative agricole mu luy muy loo xamante ne acteurs ya ñu ngi koy rafetlu bu baax a baax. Leneen li ñuy ñaawlu nag ci wàll gi moo di ne zone des Niayes daanaka ni ñu ko agressé ci fan yi dafa métti lool. Ay société minière ya fa nekk ñoo ñëw daal di fa nangu seen suuf, te loolee àndul ak autosuffisance. Cheikh Anta Diop.
Pàcc bi gën a am solo ñu yëkkati ko lu jëm ci wàllu mbay mi di transformation structurelle. Loolu dafa war a fekk ñu waajal bu baax baykat yi, rawatina fii ci zone des Niayes, utal leen ay coopérative yu dëgër, ni ko docteur Alpha Ba di ministre secrétaire d'État aux coopératives ak encadrement waxee fii ci Thiès.
Xam nga, buñ ne coopérative yi dafa am ñaari fànn. Am na fànn boo xam ne dañuy jàppale baykat yeeg sàmmkat yeeg ñëpp ñu mën a defaru, teg ay kuréel yu mucc ayib. Ginnaaw bu ñu tegee kuréel yu mucc ayib, nan lañ leen di jàppale ba kuréel yooyu ñu mën a teg mun a liggéey, am lu ñu delloo seen njaboot.
Bay dunde jamono yi moom mooy yitte kilifa yi. Zone des Niayes gii de la ñu xalaat ne fii la ñu ko war a jëkk a nase.
Mooy expérimentation buñ ci nar a njëkk a def ci zone des Niayes bi lañ ko bëgg a def. Ñu ngi ciy waxtaan ak le maire de Diender, ay baykatu Diender yi nga xam ne côté horticulture ñu koy def. Lu tax nag ñu koy def mooy dañoo xam horticulture lu muy représenté ci Sénégal, waaye tamit bu lu ñu fiy bay, lu fiy meññ, bu fi génnee, ban njëriñ la amal Sénégal, waaye tamit mu am jeexital boo xam ne day dellu ci baykat yi ngir ñu mun ci yor seen bopp.
Kuréelu baykat yi nekk fii ci zone des Niayes nee nañ loolu de mën naa nekk, waaye nag dafa fekk ne jamono yi am nañu ay pakk-pakk. Aïda Cissé moom moo jiite Réseau national des femmes rurales.
Li ko dale Kayar ba Lumpul, jiwu bi nga xam moom lañ leen jox lu baree baree bari ji nañu, jiwu bi am catastrophe, jiwu bi saxul. Ñenn ñi jiwu bi bu mu saxee itam dafa ni la itam meññul. Béykat yi ñu ngi jooy pour vraiment ci changement climatique bi ñu jàppale leen bu baax a baax, surtout ci engrais bi nga xam ne amul tooke pour ñu war a mën a defar suuf si.
Société minière yi ñuy gas zircon yi daanaka nangu nañ suufu zone des Niayes ak ñi nga xamante ne dañuy ñëw di tabax di dëkk, te loolu bu ñu ci jógulee dinañ dem ba zone des Niayes benn légume dootu fi génnee. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Koumpentoum, département bu Koumpentoum, daanaka ña ngay góob ak ay deqi gerte ci jamono ji, waaye nag tiitaange la ñu am ak njàqare ndax gerte gi daal la muy génnee nii pepp baaxul, amul qualité. Ñu ne nag loolu war nañu ko xool lu ko mooy campagne bii daal bu yeboo xam ne dara du ci baax. Leneen it loo xamante ni doon na seen njàqare moo di écoulement bi war ci produit yooyu, ndaxte dañu ne amuñu yoon wu ñu jaar ngir yóbbu ko ci marché yi. Marché central au poisson bu Kaolack, commerçant ya fa ñoo fa doon dajeek taskatu xibaar yi. Salte ya ca marché ba daal moo leen tax a jóg. Ñu ne ndoxu bon yi, ndoxu foos yi mooy ballee fu ne ñëw fees dell ca marché ba. Ñu dem nag ba mënatuñ ko dundee. Ñu ne lii buñ ci jógul nag àttan nañ ko sax ba juuti dootuñ ko fay. El Hadj Malick Guèye moo yore, moom la ñu dénk lépp luy mission ci association gi ëmb utilisateur ya ca marché central au poisson bu Kaolack. Ñu teewlu kook Fatou Mbow.
Mën naa wax ne 3 mois yoo xam ne nangu ñoo teg seen tànk fii nii, te loolu wax dëgg Yàlla yoon vraiment loo xam ne lu yàq la, di yàq koom-koom bi, di yàq ñi nga xamante ni bii nii ñooy commerce fii, nga xamante ni fii rek lañ xëy yaakaar, muy lu jaaykatu fëgg jaay yi, jaaykatu lujum yi, jaaykatu jën yi. Vraiment kenn sawaratul koo xamante ni bii nii ku bëgg koo xam ne ku stabilisé nga rek wala nga set nga rek, bëgg a am habitude ne tey ji damaa bëgg a ñëw dem jën marché poisson jënd jën yu baax, doo sawar, parce que bu fee leer ne bu fekkee sa oto nga yor doo fi ñëw, parce que boo ñëwee boo demee da nga raxas wala sa oto organe yoo xamante ni bii nii yaa ngi dégg. Bu dee borom dawalkatu vélo yi, Alpha mi ngi sama ginnaaw ci kenn kal ci dawalkatu jakarta yi, am na ñu bëri ñoo xam ne fi ñu toll nii boo ne leen arrêté ne damaa bëgg a dem marché, ñu ne la marché ban, nga ne marché poisson, ñu ne marché poisson du ma fa dem. Vraiment te dara wal ko lu may lii nu mel nii. Kon vraiment xanaa ñun dafa mel ni ñun dañoo tekku ci dëkk bi.
Damay laaj ndax dëkk bi dafa amul boromam déet, ndax yaakaar nañ ne moom am na moyen, am na éene pour defar Kaolack. Man benn ci man, wax dëgg Yàlla yondu ba ñi ko watale woon ci laa bokk, ndax dama jàppoon ne man tey jii nii suñu rongoñ ñun dana fer, ndax Kaolack wax dëgg Yàlla yondu ba daanaka depuis ca Mboose ba léegi si nii mënuñ mosuñu am maire boo xamante ni bi mosa moom Kaolack bi rigol yi lépp loo xamante ni muy hôpital, muy lépp loo xamante ni bi muy secteur ci dëkk bi rek, ndox seen ndox yëpp fii lay génnee. Vraiment bu ñu ko defaroon lii, bu ñu ko defaroon mu baax. Mais ONAS joytu nañ, dem nañ ba seen sées ba Fatick, amul njëriñ. Wax dëgg Yàlla vraiment ñu jaajëfal jàmbaar, suñu jàmbaar ji nga xam ne muy président Atou Ndiaye, nga xam ne mooy président marché poisson. Vraiment guddeeg bëccëg, guddeeg mi ngi ciy dox, dem na ba Fatick ci seen siège ba. Vraiment wax dëgg Yàlla gëntu ba kon yaakaar naa ONAS ñun dafa mel ni ñun dañoo fulaalu wala dañoo bokk ci dëkk bi wala maa dañoo amul njëriñ.
Ama ngoog liggéeykat lu ëpp nañu 40 ay liggéeykat doon liggéey ca ministère de l'énergie. Boobaak léegi nag ñu dakkal seen contrat. Tey ñu bëggoon a amal ab toogaatu ñaxtu, préfet bi tere ko. Omar Dramé, coordonnateur collectif interministériel agent administration Sénégal, ba ko préfet ba leen préfet tere seen ñaxtu ba ca la jokkook ñun.
Collectif liggéeykat yi nga xam ne dakkal nañ seen contrat, ñu toll ci 44, nekk ci ministère énergie, pétrole ak mine, ñoo jot bataaxal préfet département de Dakar buy jugé irrecevable suñu demande de sitting bi nga xam ne déposé woon nañ ko depuis altine. Motif bu mu évoqué nag, nee na respecté wuñu 3 jours francs yi nga xam ne dafa war a donc toftal dépôt de demande bi. Ñun nag dañuy jël acte ci décision préfectorale boobu noonu ñu jot, mais xeex bi dafay wëy parce que jàpp nañ ne suñu droit dañ ko salfaañe te dañ ñu ko war a rétablir sans condition. Moo tax à partir de la semaine prochaine décidé nañu non seulement bindaat beneen demande de sitting, mais toftal ci encore demande de marche pour wone opinion yu nekk fii ci réew mi ak bitim réew que suñu droit bu ñu salfaañe, loolu duñ ko négocier, dañu ko war a rétablir. Ñu ngi lancer beneen appel ci suñu ministre de tutelle, mooy Birame Souleye Diop, mu toog waxtaan ak ay rakkam pour que ñu trouver solution ci problème bii nga xam ne depuis mois de juin ba léegi mu ngi wëy.
RFM bitim réew.
Boubacar Dieng, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi laa fay, Barthélémy Ngom.
Xibaar yi biti réew, ñu tàmbalee ko ca Mali. Amul benn waxtaan woo xamante ne seq nañ ko ngir libérer soldat yu Mali ak yu Russie nga xamante ni daal ñu ngi leen teg loxo ci waa Azawad, mouvement de l'Azawad moo leen teg loxo.
Ñoom nag seen lim ëpp na 20 soldat di ay doomu Mali ak ñaar ñoo xam ne nag mooy ñi leen doon jàppale di ay mercenaires bi ñu ma leen tuddee noonu, bokk ci groupe Wagner. Bi ñu leen jàppee nag, ñenn ci ñoom dafa gëm na lu ëpp ab at nag nga xam ne nag rebelle yu CSP DPA daal nañ leen teg loxo, téye leen ba tey nag. Ñoom ñu ngi leen jàppoon diggante septembre atum 2023 ak juillet atum 2024 bi nga xam ne nag su lañ nekk, te ba tey amul leen loo xam ne nag mën gum nañ ko wax jëm nag ci seen anamu dundin wala sax ndax dañ leen di bàyyi am déet. Ñu dellu si ak Ana Rocha.
Ñenn ñi ñu ngi leen di téye otage lu ëpp benn at ak lu teg, ñeneen ñi weesooguñu 3 weer. 20 soldat malien ak ñaar le CSP daal di teg loxo, waaye nag ba fu ñu toll nii dara leeragu ci, ndax ñoom waay fippu yi dañoo ne duñu joxe xibaar bi dëgg-dëgg ndax mbirum stratégie. Soldat yooyu le ñu ngi leen di teg loxo gannaaw bi ñu songee ay camp militaire 12 ci weeru septembre atum 2023 bu Bourem, 17 ci weeru septembre atum 2023 ca Léré, 28 ci weeru septembre atum 2023 ca diwaanu Djoura, 1 fan ci weeru octobre atum 2023 ca Bamba, 4 fan ci weeru octobre atum 2023 ca Taoussa. Bu ci mujj nag newoon ci jàppante yi amoon ci diwaan bi ñu naan Tinzawaten, amoon 27 ci weeru juillet atum 2024 gi ñu nekk. Ci ab vidéo bi nga xam ne siiwal nañ ko 1 fan ci weeru août gi ñu génn, waaye fipp yooyu di CS, waaye fipp yooyu bokk ci CSP ñu ngi wone ab capitaine bu l'armée bu Mali bi di présenté yeneen co-détenu yi. Mu ngi sol ab treillis yi, waaye yeneen soldats yi ñoom ñu ngi newoon en civil. Ku ci nekk nag jàpp nañu ne amoo benn gàllankoor ci sa wérgu yaram. Communiqué bu tukkee ci présidence bu Mali gannaaw ab ndaje ak kilifa yi nekk ci l'armée bi jamono yi amoon 23 ci weeru septembre gi ñu génn, ministre de la Défense général Sadio Camara mu ngi doon xamle ni jël nañ matuwaay yi war ngir ñu daal di féexal soldat yooyu le, waaye amul leneen luñ ci teg. CSP moom ci fanam mu ngi leeral ni amul benn contact, amul itam benn proposition boo xam ne tukkee na ci seen wàll.
Ana Rocha, bu ñu jógee Mali ñu dem ba réew mu République démocratique du Congo. Foofu la nag waaye fipp yu M23 ñoo daal di nangooti gox bi ñuy tuddee Kalembe. Ñoom nag jotoon nañoo dugg si gox boobu la sax ba teg fa tànk. Sa gannaaw ga nag la yeneen waaye fipp yoo xam ne ñoo jàppale waa Kinshasa daal di leen fay jëlee. Xeex yu metti la woon Jomaron.
Xeex bi tàmbalewaat démb bu 5 waxtu jotee foofu ca République démocratique bu Congo. Ay ngannaayu takku takku la ñu yor di ko soox foofu ca Kalembe nekk ca République démocratique bu Congo. Ca alxames bi rebelle yi tegaat loxo gox boobu nga xamante ne moom la ñuy wax Kalembe. Waaye ki yor kaddu Wazalendo, ñi nga xamante ñoom ñooy xeex ci wetu gouvernement bi, ñoom nag jotuñu confirmer lu mel noonu, waaye leeral nañu ne rek am na ay localité boo xam ne ñàkk nañ ko ndax M23 moo ci teg loxo. Ci xibaar yi nga xamante dañu bàyyeekoo ca kilifa yi yor kaaraange bu foofu, ñi nga xamante ñoom ñooy xeex nag ànd ak waa armée bu République démocratique bu Congo, ñoom nag jot nañu teg loxo ñoom sax gox bi ñu wax Malemo. Jàmmaarlo boobu nga xamante ne dafa am nag foofu ca République démocratique bu Congo diggante ñi nga xamante ñoom ñoo jege lool gouvernement bi ak waa M23 tax na lu toll ci 40,000 ci ay nit jaaxle lool te ñoo ngi dund fa nga xamante ne mooy Kalembe. Ca àllarba way fipp yi nag jotoon nañu jël gox bi ñu wax Ixula. Jàmmaarlo yooyu nga xamante ne ñoo ngi koy nemeeku am ci jamono joo xam ne ñëpp tegoon nañu ci suuf ngànnaay yooyu nga xamante ne dañ ko yor, tàmbale woon ko sax ci weeru août bi weesu, ci jamono joo xam ne déggoo mënagul am ci diggante Rwanda ak Kinshasa.
République démocratique du Congo la ñuy des ak seen njiitum réew mu di Félix Tshisekedi. Moom nag dafa bëgg ñu daal di soppi seen ab constitution. Bokk na si li nga xam ne nag moom bëgg nañu soppi ko, mu di article yi nga xam ne nag ñooy wax si anam bi ñuy amalee woot yi wala sax bi ñuy tabalee ay ndombal tànk ñi nga xam ne nag ñoo di ay gouverneur, wala sax li aajo woo ko wàllum mandat pour président de la République si ñu daal di koy yemale. Félix Tshisekedi dafa jàpp ne nag yooyu la article dafa doon loo xam ne méngootul ak jamono, rawatina mi nga xam ne nag Congo daal na koy tëddee jamono jile. Dafa gis ni rek ñi ko def liñ si bëgg moo di gën a jàppale ñi nga xam ne nag ñooy way fipp yi wala itam di xeex foofule si Congo. Kàddu yu mel nag ñi nga xam ñoo di kujjeeg politique yi rafetluñ ko. Ñoom liñ si gis moo di ne kii di njiitum réew mi di Félix Tshisekedi lim si jublu rek moo di gën a toog foofule sa bopp nguur gi, maanaam daal des fa ba faw te itam amul dara lu ko fay jëlee. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci constitution bu réewum République démocratique du Congo, moom la di Félix Tshisekedi mandaawam mi ngi war a jeex atum 2028. Barthélémy Ngom.
Ñu dem ca Nigéria. Foofu njiitu réew ma Bola Tinubu dafa dajale juróomi ministre, tekki seen ndombol tànk ba noppi tabaat yeneen juróom-ñaar yu bees.
Yeneen juróom-ñaar yu bees yooyu sax ñu tabaat bokk na ci ministre boo xam ne nag ñu ngi ko dénk li nga xam ne moo di action humanitaire, waaye itam fexe mu fexe ba daal di wàññi li nga xam ne moo di ndóol gi foofu la sa Nigéria. Keneen koo xam ne ñu ngi ko jënk wàllum njënd ak njaay ak itam koppar yi ñuy génne dugal ko ci yeneen secteurs yi. Keneen ki yor wàllum liggéey bi ak développement wu li nga xam ne nag moo di càmm gi ci boobu la réew di Nigéria, wala sax ab ministre délégué nga xam ne nag mooy jokkalante ak yeneen réew yi, maanaam wàllum affaires étrangères, dem sax ba si nga xam ne nag moo di wàllum njàng mi. Loolu mooy juróom-ñaari ministères yi nga xam ne nag daal nañ leen takkal ay ndombay tànk es. Lii nag mu ngi am si jamono joo xam ne nag ay ñaxtu yu bari amoon na foofu la si réewum Nigéria. Li ko waraloon moo di dund gu metti ga fa amoon. Si yooyu la ñaxtu sax am nañu si jotoon a ñàkk seen bakkan. Seen lim mu ngi toll woon si 20 doomu aadama sa bari itam ñu daal leen teg loxo yóbbu leen fi nga xam ne nag moo di si kaso ya. Ñu jeexal ak jàpp jàmmaarloo ñi nga xam ne nag am na si Moyen-Orient diggante Hezbollah ak Israël. Li nu mel mu ngi xew ca Liban. Ñi nga xam ne nag ñoo di waa Organisation internationale de la francophonie di sàkku rek ñu wéer ngànnaay yi, bàyyi xeex bi ba faw. Kii di seen secrétaire général nag di Louise Mushikiwabo, moom nag dafa xam ne ni ñoom di OIF nañ defar ab pexe yoo xam ne nag diñ siy jublu moo di jàppale waa Liban nga xam ne nag bokk nañ si njëkk làkk li nga xam ne nag moo di français foofu la ca Moyen-Orient. Si ak fàttali, organisation bi di internationale de la francophonie daal nay jaboote 93 réew ak gouvernement. Bokk na si itam li nga xam ne nag moo di 56 membre yoo xam ne nag am na juróom ñoo xam ne ay membre associé lañ leen tuddee ak 32 yoo xam ni ay observateur lañu. Barthélémy Ngom, lii moo fi nekkoon ay xibaar jóge sa bitim réew.
Jërëjëf, jërëjëf Boubacar Dieng.
RFM Sport.
Malal Diagne Junior, nu ngi lay nuyu.
Noo ngi la fay, Barthélémy.
Tàggat yaram, beach soccer, footballu place la ñuy waxtaane.
Sénégal Égypte ñoo doon daje ci demi-finale.
Sénégal la nga final, Égypte na toog dem xëccoo final bu ndaw bi.
Ko fii de.
Xam nga Égypte boobu, waaw, loolu dafa yëfi, dafa kii, dafa defi jéego. Loolu ci boori midi la woon. Léegi ñoo ngi 13 heures.
Sénégal moo mujj gagné.
Waaw, Sénégal moom Égypte dañu ko nenn fu mu toll nii, fu ñu ko fekk ci lu ñu daje, même bu nu boyoon suñu ñaari ginaar sax ñu daw sax, Sénégal day gagné.
Ginaaru Sénégal.
Maa la wax loolu, tawarkalla, fu leen dugal te génneeguñ leen foofu.
Macha Allah.
Door nañ leen nag tey 2 bal si 1, mu nekkoon nag score bu jafe gis ci beach soccer ci demi-finale, ndax nga football ak pays organisateur dóor ko 2 bal ci 1, mu xeex daanaka ñetti tiers temps yëpp, mu fexe ba dugal beneen but. Loolu mooy wane ne xale sénégalais yi wane nañu njàmbaar gu wér péng te dëgër. Entraîneur ba rafetlu na loola, waaye seen capitaine bi di Alseyni Ndiaye itam def na ca jàllale ju rëy. Ba mu ca noppee, yëkkati na kàddu yi dénk ko Soda Thiam.
Alhamdulilahi rabbil alamin, parce que fi ñu jógee dafa sori. Donc ñëpp xam nañu suñ premier match dañ ko ñàkkoon. Donc match yi si des, bu ñu si ñàkkoon benn rek, dañuy ñibbi Sénégal. Donc comme li ñuy wax, équipe bi, alhamdulilah, équipe la boo xamante ne dafa am mental bu fort, am coach bu nekk suñu ginnaaw bu ñu gëmloo ne c'est possible. Aussi, comme li ñuy wax, tey sant Yàlla bu baax. Tey joué nañ match bu métti ñu nax Égypte bi nga xamante ne nii mooy pays organisateur bi. Donc tey xamoon nañ ne du yomb, parce que public bi moo ngi woon si ginnaawam, arbitre yi nekkuñu woon à 100 % ak ñun. Donc il fallait ñu am mental bu fort et loolu la ñu def tey ji. Sant Yàlla ba qualifié coupe du monde, alhamdulilahi rabbil alamin.
Tey ji ñu gis beneen Alseyni, lan moo waral?
Waaw, comme niñ koy waxee rek, Alseyni dañ koy soxla si les grands moments. Donc tey match bu capital la woon, donc il fallait que Alseyni tey ñëw ak expérience am ak li mu tàmmal Sénégalais ñëpp si jàpp. Donc li si des mooy préparer suñu final.
Sénégal dafay dem ci coupe du monde ba tam, bu final ba noppi di waajal coupe du monde bi war a xew ca réewu Seychelles ya ngir mën caa dem si kanam. Daanaka door na sax, Mauritanie nga ca ak waa Maroc. Ku ci am ndam foofa da ngaa dajeek Sénégal ci final googule Coupe d'Afrique.
Ñu wax ci wàllum football ci terrain gazon bi, Ligue Pro. AS Pikine nag dina mun a jouer ci kanamu ay supporters am.
Loolu gannaaw ba nu leen bindoon bataaxal ni dañuy aj seen terrain ba atum ren ji benn supporter du teewee jogante yu njëkk ya, ndaxi coowal fitna yu amoon foofa. Ñoom ñu bindu woon nag ci waa fédération bi ak waa ligue professionnelle bi, sàkku ca ndimbal ba ñu baal leen ko. Waaye baal ga dafa am benn xeetu dànkaafu guñ leen dànkaafu ñeen diiru at bi li muy door ba keroog mu jeex, bu amee benn yëngu-yëngu bu jëm ci wàllu fitna, dañu rëxaat seen digg. Loolu nag tax na ba Cheikh Mbacke Thiam, mooy seen manager général, nii lii moom dañ ci war a taxaw tem ngir fexe ni bu Pikine di football ci kanam ay nitam, waaye itam ñu fexe itam ba ami ndam, ndax nag nam nañu dégg daal di de.
Match Pikine ak Linguère war a nekk ci deuxième journée championnat bi. Dañ ko waxoon ni dañu amoon sanction daaw, maanaam match bi dañ ne woon dañ koy jouer huis clos, kenn du ko fekkee. Waaye AS Pikine dafa bind Ligue Pro pour ñaan njekk pour ñu baal ñu. Ligue Pro baal nañu, daa ñuy defal sursis. Donc finalement match bi supporter dinañ ko mën a fekkee, incha Allah.
Lan ngay wax supporter yooyu, ndax daaw bëri woon na ay jalti jalti yu amoon ci stade yu bëri, ay wàllu fitna ak yu mel noonu, te loolu bokkul ci li defar football bi?
Waaw, déjà wi sursis la ñu Ligue Pro jox. Donc man dama koy jàppee rek cadeau empoisonné la, parce que tey jii sursis mooy que boo defaatee lu mel noonu rek, yat bi dina dalal sa kaw. Donc na ñëpp ànd ak dal, xam ne football la, sport la, fo la. Donc nañu ànd ak fair play, ànd ak sportivité, xam ne football ñetti résultat moo am. Donc lu ci am rek nañ ko nangu, na gars yi ñëw daal di supporter seen équipe, incha Allah.
Pikine nag dañ ko tàmm di gis muy jouer léeg-léeg ci kaw ngir jéem a fexe gagné ay titres, waaye 10 at a ngi nii Pikine dafay jouer ay saison blanche def gagné dara. Ren ndax bëgg-bëgg bi gën ngeen ko tënk ba xam fi ngeen war a teg seen tànk?
Waaw, Pikine 10 at a ngi nii gañewul dara. 2014 lañ gëj a am titre, mooy bi ñu gagné championnat, gagné coupe du Sénégal. Boobu léegi gagné wuñ dara. Pikine nekk équipe boobu dafa am ginnaaw, macha Allah, bëri supporter, dëkk nekk dëkk boo xam dañu bëgg sport. Bon, ren moom aussi yokku nañu ambition yi, mooy que vraiment bëgg nañu gagné dara. Ñetti trophée la ñuy joué, ñetti compétition, muy championnat, muy coupe du Sénégal, muy coupe de la Ligue. Maintenant objectif mooy que en fin de saison lu mu bon bon ñu gagné benn trophée. Loolu moom ren mooy objectif bi quoi, incha Allah.
Nu jeexal ak association taskatu xabaaru Sénégal yi jox nañu ñi nga xam ñoom ñoo ñuy jàpp ñuy mais tàggatkat yaram yi gën a xarañ ci at bi nu weesu. Nicolas Jackson lañu jox raaya ji ci footballeur yi ak sportif sénégalais yëpp, ni moom moo gën a xarañ. Kalidou Koulibaly moom moo topp ca moom. Ñu ni itam Louis François Mendy moom mooy lu ñu def kon sportif, meilleur sportif sénégalais ci saison 2023 2024. Ci wàllu làmb ji, Modou Lo lanu ni mooy mbër mi gën a xarañ ci atum 2023 2024. Moom nag bu nu ko wotalee journal sénégalais yëpp, am na 283 ci poñ, topp ca Doudou Sané ak Zarko. Modou Lo, roi des arènes, bëri na daaw ñaari yoon te couronne bi daan ca Ama, daan ca Boy Niang, tegaat na ko ci weeru wi ñuy waaj a dugg, muy weeru novembre ji, Daf ci war a bëri Siteu. Nee na la mu bëgg mooy sàppaliwaat ngir wane ne dëgg-dëgg Njaay xarañ loo mooy buur bi.
Mën na. Jërëjëf Malal Diagne Junior.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen di may li ci yéenekaay yi.
Yéenekaay yeeg Mamadou Mohamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Déthié Fall mi sàmmul kàddoom gi mu joxoon waa Sàmm Sa Kàddu ba tax mu fabu ci Pastef, roñu ci Pastef, dem ca Pastef, dem gu ànd ak Pastef. Yéenekaay yi xëy nañ ci moom ak Pastef. Vox Populi nañu moom jiital PRP di Parti républicain pour le progrès di Déthié Fall, ginnaaw gise bi mu gise woon keroog ak premier ministre Ousmane Sonko, moom Déthié Fall démb la xëyoon ab conférence de presse ngir doon xamal askan wi li waraloon gise ba. Fa la waxeet ne dafay jóge ci coalition Sàmm Sa Kàddu dem jàppale ji waa Pastef. Déthié Fall dem ca wax ja bay wax ne bu gisewuloon ak Ousmane Sonko sax dàqul benn yoon jël décision bi mu jël mu di dem ànd ak waa Pastef, ndax fi mu jaar ak Ousmane Sonko. Déthié Fall ne moom ak Ousmane Sonko jaar nañu foo xam ne doon na jafe ci moom trop muy taxaw naan mi ngi koy critiquer ba mi ngi koy ŋaañ. Le Témoin nañu Déthié Fall démissionné na ci coalition Sàmm Sa Kàddu dem jàppale ji waa Pastef ba noppi nag leeral li tax mu doxale ni mu doxale. Ci xët mu njëkk journal lay fa mu fay wax moom Déthié Fall ne ay choix politique dafay lale ci ñaar: benn bi moo di sa aqulay taala, ba ci des moo di volonté askanu Sénégal. Te ñaar yëpp xool na ko, càmbar ko, li mu ko jox mooy mu dem jàppale ji waa Pastef. Nee na ñoom ak waa Pastef ñoo nekkande woon ci biir coalition Yewwi Askan Wi, ñëpp gis ñu yàgg àndandoo di xeex. Doon na compliqué ci moom muy attaqué premier ministre Ousmane Sonko ba muy critiquer président Diomaye Faye, te loolu mënutoon a nekk ci man ba pare may nekk ci biir coalition Sàmm Sa Kàddu bu ko fa nekkaale. Déthié Fall tëj ay waxam ci ne dana def kemtalay kàttanam dem ci à 200% ngir Pastef am ndam lu rëy ci élection législative yi ñu jëm. Lii Quotidien ne ko ak loo ci mën di dégg daal mooy def nga lu ñaaw, indigne la ko journal bi bindal ci xëtamu njëkk. Yéenekaay bi teg ci di laaj kii di Déthié Fall est-ce que du dafa bëggoon a attirer attention Ousmane Sonko, bëgg mu bàyyi ko xel moo tax mu joxoon kàddoom waa Sàmm Sa Kàddu, dem ba ci biir daal di cay génnaat. Loolee mu def ak ni mu ko defee, Réew mi Quotidien ne nañu tax na tama ëpp koy buum jamono ji ci réew mi. Professeur Moussa Diaw di enseignant chercheur di ñu wax ci Walf Quotidien ne Déthié Fall li mu def li mu ko mën a yàqal ci wàllu politique bari na. Ni mu doxalee waa Sàmm Sa Kàddu sax mën naa tax fa mu jëm moom Déthié Fall di waa Pastef ña mu fay fekk duñ ko wóolu. Le Public yéen kay gis ne Déthié Fall li mu def deful dara lu dul dëggal wor yi ñu ko doon waxal. Thierno Alassane Sall di ñu wax ci yéen kay bi ne moom Déthié waa Pastef tafuñu ko ci seen bopp ngir mu jariñ leen, waaye dañu ko bëgg a jariñoo ngir néewal doole coalition bi di Sàmm Sa Kàddu. Dem gi mu dem ca Pastef moom Déthié Fall, Le Public nee nañu tax na mu ñàkk ñu ci mel ne Assane Diop ak Bassirou Goudiaby. Point Actu nañu histoire a dekkiwaat ci réew mi, ndax ni Macky Sall doxale woon ak waa ji di Jibril Ngom ci élection législative yi ñu weesu, recevoir woon ko ci audience ca palais ba, fekk booba moom Jibril Ngom moo ne woon mandataire bu Yewwi Askan Wi ca Matam. Noone la Ousmane Sonko doxale ak Déthié Fall mi mu recevoir keroog ca Petit Palais, te fekk booba ñi ngi ko investir moom Déthié Fall ci liste yu coalition Sàmm Sa Kàddu. La Sénégal gis ne yoon yi Macky Sall jëloon waa Pastef tegu nañu ca, gaañu ñoo ngi roñ ak di roññi roññi transhumé wutali Pastef. Déthié Fall dem na. Faly Seck maire bu Ross Béthio nee na Pastef lay woote. Maire bu Ndiandane fekki na waa Pastef. Maire bu Naba ji di Abdoulaye Sali Sall fekki na waa Pastef. Maire bu Tamba di Pape Banda Gueye moom it fekki na waa Pastef. Le Mandat di laaj ginnaaw Déthié Fall kan moo ciy topp. Ñu toppi maire bu Ndakaaru di Barthélémy Dias, tête de liste coalition Sàmm Sa Kàddu. Mi ngi ci xët mu njëkk Le Quotidien. Waxtaan wu yaatu la fa xëy def ak yéenekaay bi. Page 4 ba 5 bu yéenekaay bi di Le Quotidien, moom Barthélémy Dias maire bu Ndakaaru moo fa fàngam. Barthélémy Dias nee na fi ñu toll ni lu ñuy gën di dem askanu Sénégal di gën di gisal seen bopp ci ne dañ leen a manipuler ba dugal leen ci yoon woo xam ne amul fu mu jëm. Nee na fay duñu toog faste suñu loxo di seetaan crise bi ñu indi ci réew mi di continuer, te bu ñu seetaanee ba régime bi fi nekk am majorité ci Assemblée nationale, loolee mooy réew mi torox na. Barthélémy Dias ne mars 2024 ak léegi gisuñu benn jéego bu wér bu ñu teg ci réew mi ngir jële fi chômage gu métti gu tar gi ndaw yi réew mi di dund. Bougane Gueye Dany may dund jamono ji ca kaso bu Tambacounda. Barthélémy Dias nee na la ma ca waxoon rek laa cay wax. Moom Bougane Gueye Dany dañu ko jàpp otage. Jàpp nañu docteur Alioune Badara Mbacké. L'Observateur moo ñu jox xibaar bi ci xëtamu njëkk ba dañu wax ne jàpp nañu ko ba jàppale yeneen ñaari nit ñu jàpp ne ay complice lañu ci li ñuy toppee docteur Alioune Badara Mbacké. Libération nañu procureur bu bees ba ca Tamba moo santaane ñu dem jàppi ko. Moom la ñu jàpp akub sëfëram ak ñaari agent yu doon liggéey ci district sanitaire bu Matam. Am na keneen ku ñu ciy tudd ku tudd Mayacine Gueye. Libération nee nañu mooy cinquième suspect bi. Moom nag jàpp ñu ko ndax dafa daw.
Société industrielle Papeterie Express du Sénégal, SIPEX, mi defar Kaye Espoir ak Kaye Teranga, Touba Darou Salam Caro Prestige, seen lait de bébé Doudoune, NSIA Assurance ñoo leen doon may li ci yéenekaay yi.
Xibaar yi. Gis-gis.
Ñu yegg si ci gis-gis, secteur BTP la ñuy waxtaanee, maanaam ñiy yëngu ci wàllum tabax. Ngir waxtaanee ko nag ñu ngi ci ligne beeg Babacar Ndiaye. Monsieur Ndiaye, ñu ngi lay nuyu. Allo Babacar Ndiaye, allo monsieur Ndiaye. Monsieur Ndiaye apparemment dégguñu. Monsieur Ndiaye di Babacar Ndiaye, vice-président syndicat national des travaux publics, bokk ci CNES.
War nañu ànd it ak kii di Mouhamadou Nabi Kane, nekkoon fi secrétaire général ordre des architectes du Sénégal, di directeur du collège universitaire et d'architecture bu Ndakaaru. Ñaar ñooñe la ñu war a àndal ngir waxtaan li jëm ci secteur BTP nga xamante ni bari nay problème fii ci mim réew. Boobaak léegi nag ñuy toll tolaan, waaye sotteegul ba tey. Ñu war a poser débat bi. Babacar Ndiaye mu ngi ci ligne bi, yegsi na. Allo, monsieur Ndiaye.
Oui.
Voilà, Babacar Ndiaye, yow yaay vice président syndicat national des travaux publics, bokk ci CNES. War nañu ànd it ak Mouhamadou Nabi Kane, waaye jokkoo bi antoogul ak moom. Monsieur Ndiaye, secteur BTP da di secteur boo xamante ni li muy générer benn ci emploi bari na. Situation bi ci terrain bi, lan la joxe?
Situation ci terrain bi, li mu joxe mooy ay métti métti. Métti métti parce que entreprise yi pratiquement boo xool liggéeyatuñu. Entreprise yi liggéeyatuñu parce que liggéey bi yëpp pratiquement boo xoolee ay ñu dëkkul ci réew mi ñoo koy def. Loolu moo tax mu metti ci entreprise yi nga xam ne ñoom ñoo fi nekk.
Mais lan moo waral ñuy bàyyi entreprise nationale yi di jox entreprise yi ci biti réew? Pourtant matière am na fii Sénégal de.
Xam nga, généralement politiciens yi dañuy yàkkamti defar ay ouvrage. Ci kaw yàkkamti boobu, gis nañ ni li ñuy wax partenariat public privé moom moo leen di arranger avec les entreprises étrangères. Xam ni seen banques yi ñooy nekk derrière di leen fay à temps. Mais nag benn conséquence la am, mooy say entreprise du ñu liggéey, mais aussi lañ lay jaayee day nekk li nga xam ne lu jafe la, hors de portée la. Waaye comme da nga yàkkamti def ay réalisation pour mën politique, da nga koy daal di nangu.
Ok, mais léegi leneen li mooy organisation bi war ci secteur BTP. Est-ce que yaakaar nga ne am na, maanaam ni nu ko war a organiser dëggantaan ba pare wëlbatiku gën a def confiance entreprise yi?
Organisation boobu ay la yowoon des na, des na. Moo tax boo xoolee temps yëpp ñoo ngi seet nu ñu regroupé woo nekk benn pour gën mën a am doole. Donc organisation boobu des na, mais am na leneen li nga xam ni itam mi ngi ci gannaaw. Ñun suñuy état dañu dul jàppale, dañu dul jàppale parce que boo demee Côte d'Ivoire, benn patronat moo fa am. Patronat boobu, seen état jàppale na leen, ñu defar seen siège, am jox leen li nga xam ni ci réew mi daañu leen mën respecté parce que am nañu télévision, am nañu nu ñuy waxe, am nañu aussi ay émissions yu bare yu ñuy def.
Mais est-ce que problème bi mooy aussi les entreprises n'ont qu'à en vouloir à elles-mêmes? Parce que état bu amee chantier jox ko entreprise nationale, ne ko ci délai sangam laa ko soxla, yenn saay délai bi day jot, ah, liggéey bi du pare, wala bu paree it qualité ba ca war a nekk du ca nekk. Est-ce que aussi quelque part entrepreneurs yi duñu xoolaat?
Loolu am na, mais loolu da ngay seet li tax mu am, parce que loo gis rek am na lu ko sabab. Li tax mu am mooy entreprise yi bu ñu jotee avance de démarrage, daañu liggéey ba presque di waaj jeexal wala àgg 50 %, dootuñu jot décompte. Te liggéey bi xaalis soo koy def.
Maanaam daal entreprise yi dañuy génnee seen xaalis di liggéey, nguur gi war leen a fay te du leen fay.
Non seulement nguur gi du leen fay, mais itam banques yi dañ leen di door ay intérêt de retard yi nga xam ne entreprise bi day obligé def ay pexeem pour gaaw si génn. Mais léeg-léeg looloo tax muy yéex, mais gaaw génn boobu itam mooy dañuy def taf yëngal rek. Loolu aussi il faut le reconnaître, parce que gis nga, entreprise mënul liggéey sans accompagnement état. Boo demee dans les pays occidentaux, état bala ngay kontaan yow nekk entreprise, état amee le retard, parce que day fay am effet moratoire yi nga xam ni yow état bi daf lay fay retard boobu, état bi daf la koy fay. Mais fii état daf lay sooxal.
État daf lay sooxal, maanaam daal bañ la fay. Secteur entreprise fi mu ne nii yaa ngi koy junj léegi, bari na ay problème. C'est wax nga tamit ne wàllum organisation bi dafa des. Maintenant, la faute à qui? Est-ce que tamit entrepreneur yi waruñu toogaat def seen ndëpp, xoolaat bu baax a baax li ñu bëgg ak fu ñu ko nu ñuy def ba yegg fa?
Waaw, mais si loolu la ñu nekk. Ndëpp gi, li si ëpp solo mooy fexe ba nga xam ne dañuy nekk benn, di yooxoondoo, ah, di xàccandoo, di dóorandoo.
Waaye bu fekkee ni fi ngay dóor aussi da nga dem fekkoo fa dara, da ngay dóor si ngelaw li rek. Parce que foofu il faut état jàppale ñu si marché yi, parce que bala nga naan naam nekk fa, boo amulee liggéey looy def? Croiser les bras ngay def.
Waaye te bari bari na ay entreprise yu Sénégal yoo xamante ne sax dañuy mujj jóge fii dem ci sous région bi.
Mais loolu moo ëpp si suñu entreprise yi, yu si bari si sous région bi la ñuy liggéey, si sous région bi la ñuy liggéey.
D'accord, jërëjëf Babacar Ndiaye, vice-président syndicat national des travaux publics, bokk ci CNES. Ñu koy gërëm bu baax a baax. Mouhamadou Nabi Kane yegsi na. Monsieur Kane, ñu ngi lay nuyu.
Maa ngi leen di fay.
Jërëjëf. Nekkoon nga fi secrétaire général ordre des architectes bu Sénégal, yow yaay directeur collège universitaire architecture bu Ndakaaru. Sànq Babacar Ndiaye mu ngi koy junj ci waxtaan bi, ñàkkum organisation bi ci secteur BTP, la faute à qui?
Bon, en fait, bon, je pense, comme je l'ai dit, ni ma ko mos a wax rek, mooy que Sénégal, pour en matière de texte et de loi, je pense que fii ci Afrique moom, ñun moom dañuy jël ndam li quoi. Mais li si nekk rek mooy appliquer leen, man koo xool duñ koy appliquer. L'ordre des architectes moom existé na depuis longtemps. Ordre des architectes, yaakaar naa ni même doole bi mu amoon, nga xamante ni depuis temps wu Senghor la ko amoon, ba léegi nii doole boobu am na ko. Mais li si nekk rek mooy que ordre des architectes, comme ni ñu ko xamee, pratiquement liggéey bi nga xamante ne architecte yi war nañu ko liggéey, liggéey boobu moo demetul ni mu waree.
Lu tax loolu?
Waaw, li tax loolu mooy que tey jii nii, comme ma koy waxee rek, xam nga Sénégal moom, yaakaar naa kuy wut xam-xam, boo ñëwee Sénégal fii di nga gis amul secteur bu nga xam ne di nga ko laal rek doo fa gis doomu Sénégalais bu nga xam ne xaraaj na ci loolu. Te université yi noo jëkk, bokk na ci université yi jëkk fii ci àdduna bi. Université Cheikh Anta Diop bokk na ci université yi gën a mag ici en Afrique. À titre d'exemple, le collège universitaire d'architecture de Dakar bi existe depuis 18 ans, am boo fa ñëwee di nga fa fekk 15 nationalités différentes yu nga xamante dañ jóge fépp ci Afrique pour ñëw nu former leen ci architecture. Kon xam nga Sénégal, pour wàllu xam-xam, du lu nga xamante ni manqué na fi. Mais li ci am mooy réew amul benn réew bu nga xamante ne ay doomi jàmbur noo koy tabax. Réew bu ne say doom nga mën a compter tabax leen pour nu tabax ko. Société étrangère yi ngeen di dégg yëpp di fiy ñëw, ñooñu seen état moo leen dimbali, organiser leen ba nu mën a ñëw fii Sénégal di fi liggéey. Mais boo demee ci sous-région, pratiquement ay entreprises sénégalaises noo fa nekk, des entreprises compétitives.
Waaw, loolu laa doon wax Babacar léegi, ma ne ko seetlu gi mooy dafa am entreprise Sénégal yu bëri yoo xamante ne dañuy préférer dem di liggéey ci sous-région bi.
Waaw, loolu li ko waral muy architecte tamit, ñu bari dañuy jóge fii Sénégal bi liggéey ci sous-région bi. Li ko waral rek mooy lenn, mooy que ni mu waroon a demee, nga xamante ni état bi dafa war a lancer des concours d'architecture, architecte yi def concours, état bi choisir projet bi gën a baax. Ci loolu nu mën a def études yi, organiser ko, lancer appel d'offre, entreprise yi soumissionné, nu jaarale mbir yoon, nga xamante ni ku nekk di nga war a liggéey li nga war a liggéey. Mais li mu demee léegi, problème bi mooy que tout simplement processus boobu dañ ko biaisé. Processus boobu léegi amatul. Aujourd'hui, les marchés publics, pratiquement di nga toog ay at doo gis benn marché public bu nga xamante ne architecte yi mën nañ ci concourir. Te loolu dafa nekk problème bu nga xamante ni.
Est-ce que tamit yenn saa yi politique politicienne bi du koy yàq? Par exemple, da ngay gis régime bu ñëw am ay xaritu entrepreneur, ay entreprise yoo xamante ne dañuy collaborer, ñoom di leen sant ay yenn liggéey yoo xam ne da leen di leer ne Barthélemy mu ngi nele entrepreneur yore li ci war yëpp pour liggéeyal leen ko liggéey bu gën a méngoog jamono, bu gën a baax, waaye dañ koy bàyyi foofu, préféré ki ñu xaritool.
Waaw, xam nga aussi tamit ñun Afrique dañu tàmm leen lu nga xamante ni yaakaar naa mooy que damay nekk dirigeant, damay dégager projet, maa koy tabax, maa ko bëgg a inaugurer sama bopp, maa fay jëkk daw ma, alors que loolu existé wul fenn. Le temps de politique yamul ak le temps du technicien. Dirigeant da ngay am ay projet, am vision. Boo amee vision, nga bàyyi vision bi déroulé wu, nga xamante ni même fekkee yow fekkee woo ko, xam nga ni vision nga déroulé. Mais ñun dañuy def ay projet nga xamante ni ay projet taf yëngal ñu nga xamante ni man maa ko tabax, man maa ko exécuté. Loolu dafa nekk lu nga xamante ni ça pose problème. Li nga xamante ne aussi nekk na problème mooy que société sénégalaise, entreprise sénégalaise yi noo ngi fi, am nañu ay compétences yi ñu war, parce que ay ingénieurs noo ngi fi, te ingénieurs yooyu mën nañ seen liggéey. Problème bi kay mooy il faut que état bi organiser le secteur du BTP, parce que lépp tamit y a un rôle régalien de l'état bu nga xamante ni moom moo ko war a def.
Mooy que dafa war a organiser ni muy organiser aujourd'hui. Nga koy dégg ñuy organiser nu mu tudd les transports, mais ñaata bâtiment nga fii dégg ñuy daanu? Lan moo koy waral? Loolu lépp lan moo koy waral? Te entreprise BTP, mais dañuy fay impôt. Aujourd'hui les architectes, mais dañuy fay impôt, mais bu nu amul liggéey, bu leen état bi joxul liggéey, mais nan la ñuy mën a fay impôt? Nan la ñuy mën a recruter? Aujourd'hui chaque cabinet d'architecture au moins am nga au moins cinq minimum, voire six architectes ou de jeunes sénégalais qui travaillent avec ñoom. Mais ñooñu bu nu mënul recruter parce que amuñu liggéey, mais dañuy def kenn du mën a fay impôt, donc du mën a dox. Je pense que foofu la ñu war a mën a xool problème bi nga xamante état bi day ñëw liggéey ak vraiment les nationaux. Loolu mooy li nga xamante ni moom mooy yoon.
D'accord, jërëjëf Mouhamadou Nabi Kane, ñu koy gërëm, gërëm it ne Mouhamadou Nabi Kane nekkoon fi secrétaire général ordre des architectes du Sénégal, gërëm Babacar Ndiaye, vice président syndicat national des travaux publics, bokk ci CNES. Mbokk yi, jërë ngeen jëf. Mu doonoon xibaar yi, Barthélémy Ngom la woon ci kàddu gi, may sa mbay ci machine bi, gërëm Boubacar Dieng mi nekkoon ci réalisation bi, chef d'édition El Hadj Ndiogou Diène. Asalaamaaleykum wa rahmatullah.